Barakaatu, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Live lañ bëgg a def pour leeral Sénégalais yi naka ngay xamee ne yow yaa ngi ci dëgg. Loolu lu mat a xam la, te malheureusement Sénégalais yi dañoo jàpp ne dëgg moom làmbaatu la. Am ñoo xamante ni jàpp ne dëgg moom, kii mën naa nekk ci dëgg, kële mën naa nekk ci dëgg, kee mën naa nekk ci dëgg. Nga xamante ni dañuy jàpp ne dëgg moom lu bari la, te fekk ne yoo dëgg benn la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Léegi nag nit ki naka lay xamee ne moom mii mi ngi ci dëgg? Loolu lu am solo la, loolu lañ bëgg a waxtaane ak lu ci aju. Ay màndarga, ay melokaan, ay jëf, ay wax yoo xamante ni ak ay pas-pas yoo xamante ni bu nekkee ci nit ki dañuy xam ne kii dafa nekk ci dëgg. Waaye itam am ay melokaan ak ay jëf ak ay pas-pas wala ak ay wax yoo xamante ni bu nekkee ci nit dañuy xam ne kii nekkul ci dëgg. Loolu lañ bëgg a leeral. Malheureusement sénégalais yi dañoo jàpp ne nit ñi kañ la ñuy xamee ne dañoo nekk ci dëgg wala ñu nekk ci caaxaan mooy keroog yowmal qiyaama. Nit ñu bari, sufiyanke yi surtout, nitu tarixa yi, loolu lañ jàpp. Dañoo jàpp ne affaire yi keroog yowmal xiyaam lay leeree. Affaire yi fii lay leeree ba pare ci àdduna bi, sooga nag gën a feddalikoo ca àllaaxira. Nit ku nekk ci dëgg, Yàlla cuunewul, Yàlla nekkul koo xamante ni day bàyyi nit ñi nekk ci lëndëm wala di làmbatu pour xam ne ñoom ñi ngi ci dëgg wala nekkuñu ci dëgg. Yàlla bàyyiwul noonu. Yàlla daf ñoo teg ci xàll wu leer nañ nañu lii ku ko topp yow yaa ngi ci dëgg, lii nii ku ko topp yaa ngi ci cànkute. Léegi nag yow doomu aadama am nga droit la Yàlla wax ne ku ko topp yaa ngi ci dëgg ak la Yàlla wax ku ko topp yaa ngi ci cànkute, nga ne ku topp lii yaa ngi ci dëgg, wala ñi topp ci lii ñoo ngi ci dëgg, wala ñi topp ci lii ñi ngi ci caaxaan, wala ku topp lii mi ngi ci caaxaan. Loolu dafa leer. Yàlla bàyyiwuñu fi, wàcce ñu fi nii rek pour ñuy làmbatu nii, déedéet. Yàlla dafa tracé yoon wu leer nañ mu yoonu dëgg. Moo tax mu ne inna hadaynaahu sabila, tànnal naa leen ñaari yoon. Inna hadaynaahu sabila, tànnal naa leen ñaari yoon, imma shakiran wa imma kafura, imma nga gëm wala nga weddi. Kon ñaari yoon yi leer na. Beneen bi, Yàlla subhaanahu wa taala wax nañu ñan ñoo nekk ci dëgg ak ñan ñoo nekk ci caaxaan. Moo xam ci seeni melokaan nga xàmmee leen ko, moo xam ci seeni jëf nga xàmmee leen ko, moo xam nga xàmmee leen ko ci li ñu fas ci seen biir xol. Kon bu fi kenn wax ne keroog yowmal xiyaam la mbir yi di leeree, loolu waxu caaxaan la, waxu ku nara nuur nit ñi ci lëndëm la. Mi ngoog dëgg pour nga xam ne ndax yow yaa ngi ci, jàppal bu baax la ngay wax ak la ngay fas ci sa biir xol ak la ngay jëfe ci xeetu jaamu Yàlla. Xoolal fan la jóge, xoolal fan la jóge. Su jógee ci Yàlla, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ne yow la ngay wax, la ngay jëfe, la nga fas ci sa biir xol, dëgg dëgg la. Parce que ñaar yooyu moom mooy source yi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ñooy dëgg. Yàlla moom moo ne qul innal huda hudallah. Daf xanaa leer na. Qul innal huda hudallah, waxal ne njub de mooy njubug Yàlla. Mu leer nañ, nekkul loo xamante ni lu jaxasoo. Yàlla wax na ko ci alxuraan, qul innal huda, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko qul waxal, innal huda, naka njub de, hudallah, mooy njubub Yàlla. Mu ñëwaat ci alxuraanul karim, fa ngay tàmbalee rek di wax bismillahi rahmaani rahim ba tari fatixa ba mu jeex, mu indil la alif laam miim zalikal kitaab.
Laa rayba fiih hudan lil muttaqin. Xanaa lii leer na. Mu ne bii la téere laa rayba fiihi, sikki sàkka amu ci. Mu ne nag hudan njub la lil muttaqin. Kon la mu la waxoon qul innal huda hudallah, njub mooy njubub Yàlla, indi laatal na la ko fii, firndeel na la ko ne la alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Téere bii de amul sikki sàkk, njub la ñeel ñi ko ragal. Xanaa kon li leer na. Kon ku topp Alxuraan lan nga topp? Njub nga topp. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ko ne ko ne ñu wa in tutiuhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Loolu lan nga ciy déggee? Cela veut dire que moom de ci njub la nekk. Ki nekk ci njub moo tax Yàlla ne ñu ne kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Mu mel ni tey ci misaal ñu ne la kii de boo ko toppee di nga dem Dakar, wala yoon wi boo ko toppee di nga dem Dakar, yoon wi boo ko toppee yoonu Nicaragua bi nga xamante ni sénégalais yu bari dañ doon dem Nicaragua, nit ñi foofu la ñuy toog, wala ku fa dem di la expliquer yoon wi, nga jaar ci yoon woowu noonu ba ne fa coow egg fa. Noonu tamit la Yàlla waxee ñu yoon way jëm àjjana ak yoon wa nga xamante moo lay teg ci njub. Mu ne wa in tutiuhu tahtadu, kii de mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo leen ko toppee di ngeen jub. Moo xam ci ay waxam, moo xam ci ay jëfam, moo xam ci la mu façon ci biir xolam. Léegi ñu ñëw, kon ku bëgg xam ndaxam yow yaa ngi ci njub, xoolal la ngay wax, xoolal la ngay fas sa biir xol, xoolal la ngay jëfe, fan la jóge. Bu jógee ci Yàlla ak yonentam, xamal ne yow yaa ngi ci njub. Ku la wax da ngaa réer, loolu bu mu la concerné, xamal ne yaa ngi ci njub. Kon noonu la ñuy xamee ne yow yaa ngi ci njub. Ma ñëw malheureusement ci sénégalais yi nañuy jàppee ne nit kii moom mi ngi ci njub. Benn, dañuy jàpp ne mbooloo boo ko nekkee rek yow yaa ngi ci njub, wala nga yàgg ci dara ñu jàpp ne yow yaa ngi ci njub. Moo tax dégg des fois nga dégg olof di wax wax boo xamante ne njuumte la, lu yàgg dëgg la. Déedéet, nekkul ne lu yàgg dëgg la. Seytaane kan moo ko fi jiitu? Iblis kan moo ko fi jiitu? Daanaka kenn jiituwu ko fi ci ñi fi nekk ñëpp. Ndax loolu dëgg la? Nekkul dëgg. Nekka noonu tamit li ñuy wax naan lu yàgg dëgg la. Xoolal sàcc kañ la fi nekkoon, xoolal rey nit kañ la fi nekkoon. Ci jamonoy maam Aadama, kenn ci doomam yi reyoon frère am suul ko. Rey nit depuis maam Aadama la sosu. Ndax loolu dëgg la? Du dëgg. Kon nekkul ne lépp lu yàgg rek dëgg la, loolu du tegtal. Beneen bi, Yàlla dafa wax ne laa yaxurrannaka taqallubuhum fil bilaad mataaun xalilun wa mawaahu jahannam wa bisal masir. Lu mel ni lii di njëkkalante ay kër, ñu ne ñi nekk ci yoon wii de ñoom am nañu xaalis, immeuble yi ñoo ko tabax, wala jumaa ji ñoo ko def, wala lii infrastructure yi ñoom ñoo ko def, wala leneen wala leneen. Loolu kenn du ci nattee dëgg. Déggoo Yàlla lu mu wax, mu ne laa yaxurrannaka, bum la wor, taqallubuhum fil bilaad, seen njëkkante bi ñuy njëkkante ci ay tabax, ay kër ak ay jumaa ak ay nangam ak nangam nangam. Yàlla lu mu ko tuddee mataaun xaliil. Lii de poñet la boo xamante ni bu néew. Mataa mooy loo xamante ni vite fait mu jeex. Mataa boo koy déggee, boroom xam-xam yi dañ koy misaal ci lan? Ci ruusitu matt. Gis nga ruusitu matt buy dugg ci matt mi rek wala ci safara si rek, vite fait matt bi safara si lekk ko. Noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala tuddee. Naka noonu mbooloo am na ñu bari ñoo xamante dañoo jàpp ne ñun mbooloo lañu rek, wala daanaka nit ñëpp ñu ngi fii. Loolu dëgg la? Loolu tekkiwul dëgg de. Yàlla lu muy wax ci Alxuraan, te lii may wax ni yëpp Alxuraan lay indi, du ma fi indi sama wax wala waxu keneen.
Wala xanaa léeg-léeg ma indil la xel mu sell. Alxuraan lan la wax? Ah, walakin aksara nnaasi laa yaalamuun, walakin aksara nnaasi laa yaqiluun, walakin aksara nnaasi laa yuminuun, laa yuqinuun. Yooyu yëpp ñëw na. Mu ne li ëpp ci nit ñi duñu xellu, duñu xellu. Lu ëpp ci nit ñi duñu gëm, lu ëpp ci nit ñi, yooyu yëpp mu indi ko. Kon dëgg tamit kenn du ko nattee ci mbooloo, kenn du ko nattee ci mbooloo. Dëgg fa ma la waxoon fan lañ koy nattee mooy fenn, mooy nit ki tegu na ci alxuraan, tegu ci sunna yent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kii mi ngi ci jub. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala lan la ko wax? Innaka ala hudam mustaqim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la toppoon? Alxuraan ak sunna. Moo tax ba ñu laajee yaa Aysa ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo nekkoon jikkoom, lu mu tontu? Kaana xuluquhul quraan. Moom de ay jikkoom alxuraan la woon. Kaana xuluquhul quraan, moom de ay melokaanam, ay pas-pasam yépp alxuraan la woon. Kaana xuluquhul quraan. Léegi yow naka nga naan yow da ngaa jub ba pare yow alxuraan digle julli, digle woor, digle dem Màkka, digle joxe azaka, digle topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, digle bañ a def bidaa. Léegi nga nekk ci yooyu yëpp ba pare nag léegi yow nga ne yaa ngi ci njub. Kon de du jubu Yàlla. Yàlla dafa ne qul innal huda hudallah, njub mooy njubub Yàlla. Beneen bi mu wan ñu lan mooy njub, mu ne alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Mu ne téere bi de amul sikki sàkk, njub la ñeel ñi ko ragal. Kon yow su fekkee ne sa pas-pas, su fekkee ne say jëf, su fekkee ne say wax dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, xamal ne loolu nga wax du jub, lu bon la. Mi ngoog. Kon njub Yàlla wan nañu yoon wi fii ci àdduna bi. Yàlla bàyyi wuñu, wàcce wuñu fii rek ñuy tatone, déedéet. Xoolal suñu maam Aadama alayhi salaam ak Hawa ba ñu lekkee ca garab ga, ba ñu wàcce leen ci àdduna gi. Yàlla ba muy wàcce nit ak jinne lan la wax? Lu mat a bàyyi xel. Yàlla daf leen wax ne ihbitu minha jamian, ihbitu, dem leen yéen ñëpp, minha jamian, ci kaw suuf yéen ñëpp. Déggal lim ci teg, fa imma yatiyannakum minni huda, foofu de sama njub dina fa ñëw. Fa imma yatiyannakum minni huda, sama njub dina fa ñëw. Mu ne nag fa man tabia hudaaya, ku topp njub li, falaa yadillu, doo sànk, doo réer, wala yasxaa, doo texee di keroog yowmal xiyaam. Allahu akbar, lii moo leer. Man dama xamul nit ñi ñàkk a jàng alxuraan wala ñàkk a teewlu alxuraan moom moo waral nit ñi réer, wala nit ñi seen jëm bopp ñoom ñoo bëgg a réeral seen bopp. Xoolal lii ni mu leeree, ihbitu minha jamian, yéen ñëpp dem leen ci kaw suuf, nit ak jinne. Fa imma yatiyannakum minni huda, foofu de sama njub dina fa ñëw. Déglu mu ne la fa man tabia hudaaya, ku topp njub li, falaa yadillu, doo sànk, doo nekk jaahil, wala yasxaa, doo texee di keroog yowmal xiyaam. Allahu akbar. Mi ngi mel ni benn tubaab mu defaral la téléphone ne la notice baa ngi nii, fii ngay jaar ak lu mel ni paramètre, ñu wan la la ngay réglage yëpp fa nga koy defee, nga bàyyi fa réglage yooyu yëpp dem di wuti sa pexe bopp. Da ngay yàq téléphone bi wala la nga bëgg du sotti. C'est parce que lan la? Tubaab bi mi defar mbir moomu noonu moom moo gën a xam naka lañ koy utiliser. Foofu la Yàlla di wax naan alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Allahu akbar. Yàlla mu ne moom de moom moo xam la mu sàkk. Alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir, te moom mooy ki ñewent, te moom mooy ki xabiir, ki xam, ki peeg lépp. Kon gis nga lii ni mu leeree nañ. Kon képp ku topp leneen lu dul alxuraan, leneen lu dul sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wallahi alazim wa rabbil kaaba, xamal ne yow doo texe te nekkoo ci dëgg. Yoon woowu mooy yoonu texe. Yoon wi dafa leer.
Wuuteeg Sëriñ Sàmbay li muy faral di wax naan yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme noo yi mbindeef yi, ne yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme suuf si, pepp suuf yi. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la, du dëgg. Yoon yi jëm ci Yàlla benn la te dafa leer, mooy alxuraan ak sunna. Kuy julli lan ngay wax ci faatixa? Ihdina siraatal mustaqim. Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub wi. Waxoo yoon yi jub yi de, yoon wu jub wi. Ihdina siraatal mustaqim, Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub wi. Kon yoon wu jub bi moo am, amul yoon yu jub yi, déedéet, benn la. Beneen aaya gën koo leeral ci suratul Anaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu toogeeg saxaaba yi, entre parenthèse fii nii maa ngi dégg Maxtaar Sarr di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi fi woon téere tafsir yi, tafsiru woon alxuraan ak yu demee noonu. Xoolal ma googu réer, entre parenthèse la, xoolal ma googu caaxaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wàccee alxuraan ci moom ne ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Ma wàccee ci yow zikr ngir nga leeral la ma wàccee ci ñoom, sunna ma wàccee ci yow sunna ngir nga leeral la ñu wàccee ci ñoom, muy alxuraanul karim. Léegi après nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom tafsirul alxuraan ak yu demee noonu, nga bëgg ko boole ci bidaa yi naan xoola ñaata téere tafsir moom moo fi am ak yu demee noonu. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo njëkk a tafsir alxuraanul karim. Bu ko tafsirul woon kon saxaaba yi nan lañ koy jëfee, naka lañ koy jëfee? Saxaaba yi doon am, ñoom ñu nekkoon ay arab, doon am ay iskaal ci ay aaya, ñu ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la ñuy déggee lii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko firi. Boroom xam-xam yi ñëwaat toppaat firi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji mu firi. Ah, lii nii aaya bi daf la koy wan. Xoola aaya bii nii, Yàlla lan la wax ci suratu An'am: wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy firi aaya yi nii dafa rëdd yoon bu jub xocc, benn rëdd, benn tere. Ba mu rëddee tere bi ne leen lii mooy yoonu Yàlla bi, moom la Yàlla di wax nan ne lii mooy sama yoon. Wa anna haza, haza mooy lii, siraati mustaqiman mooy yoonu Yàlla bu jub bi. Mu ne fattabi'uhu, topp leen ko. Déggul lum ci teg, wala tattabi'u subula, bu leen topp ñàll yi. Ginnaaw yoonu Yàlla, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy alxuraan ak sunna, ku indi weneen yoon ñàll nga yor, ñàll nga yor. Mooy yoon yoo xamante ni exemple boo demee ci tool yi, ci àll bi, des fois nga dugg benn, xaw ma ndax xam nag ñi dëkk Dakar dinañ xam loolu, waaye man Dakar laa dëkk, waaye nag Yàlla dimbali na ma tukki naa ci yenn dëkk yi. Da ngay dem dugg ci àll, gis benn xàll bu leer naññ boo xamante ni day dem ci benn dëkk, nga gis léeg-léeg ay ñàll, ay yoon yu ndaw yoo xamante dafa dogaale yoon wu jub bi. Yoon yooyu noonu ku ko topp doo dem ci dëkk ba. Des fois mën nga dem ba ci, mën na yóbbu ba ci toolu jàmbur, wala mu yóbbu la ci benn garab, wala mu yóbbu la fenn, wala yu demee noonu, wala benn mi ngi noonu. Yoon yooyu noonu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne buñ ko topp, yoon wu jub bi lañ topp. Wa anna hadha siraati mustaqiman, lii mooy sama yoon wu jub bi, Yàlla moo ko wax. Mu ne fattabi'uhu, na ngeen ko topp, wala tattabi'u subula, bu leen topp ñàll yi. Ndax lan? Fatafarraqa bikum an sabili, da leen di tàqaleeg yoonu Yàlla wu jub bi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nag yoonu Yàlla wi am na ay yoon yu ko dogaale, te yoon wu nekk am na benn seytaane bu fa toog di kar nit ñi, di leen dévier. Seytaane nag buñ ko waxee day am nit, day am ay jinne. Am na ñoo xamante ne ay jinne lañ topp, am na ñoo xamante ne ay nit lañ topp, ñoo xamante ne ñoo leen jàddaloo yoonu Yàlla yi. Pour nga xam ñooñu ñan la, duma fi nekk di wax ay tur ak yu demee noonu. Pour nga xam ñooñu ñan la, mën nga leen xàmmee ci ñetti melokaan. Benn, ku la digal loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekku diglewu ko, nekkul ci alquran, kooku xamal ne yoonu Yàlla la yore, yoonu astaghfirullah, yoonu seytaane la yore. Ku la gëmloo loo xamante ni naan la boo duggee biir bàmmeel am na loo xamante ni moom moo la fay mën a ràmm, moo la fay mën a jëriñ, te fekk ne yoo nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna, xamal ne kooku ci seytaane yi la bokk. Te am na fii li may wax naan lii boo ko kuñ ko suulaaleel nga texeeg nangam nangam yu demee noonu, wala Malaaka yi duñ la laaj ak yu demee noonu. Loolu caaxaan la. Kooku mina shayatin, kooku ci seytaan yi la bokk. Gis nga ko naka noonu tamit, koo xamante ni tamit daf lay waxloo ay baat yoo xamante ni nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna, xamal ne kooku noonu jox la ay wird yoo xamante ni nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna, xamal ne kooku ci seytaane yi la bokk. Kon yoonu Yàlla wu leer wi, wu jub bi, leer na nañ, Yàlla leeral na ko. Mais nag sénégalais yi dañoo bëgg ay caaxaan, di déglu ay waxu nit koo xamante danaan yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme ni pepp suuf yi bare, comme ni nooy mbindeef yi bare. Waa léegi su fekkee ne yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme ni pepp suuf yi toll, ñaata pepp suuf moo am? Kon kay yow athée bi bul ko wax dara, juif bi bul ko wax dara, animiste bi bul ko wax dara, ñun ñëpp bu leen wax dara, parce que yoon yi ba dafa bari comme pepp suuf yi. Loolu amul. Yoon yi jëm ci Yàlla subhanahu wa taala wenn yoon la, mooy yoonu alxuraan, yoonu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog moom la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy laata mu fay jóge wax nañu taraktukum fiikum amrayni. Allahu akbar, lii moo leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dégg arab. Taraktukum fiikum amrayni, bàyyi naa leen nag ñaari mbir, ñaar ñaar, waxul ñett, waxul ñeent. Kitaaballahi wa sunnati, téere Yàlla bi ak sama sunna. Bismillah. Téere Yàlla bi ak sama sunna, ma branché la. Waaw, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu bàyyeel, ñaar la ñu bàyyeel, mooy téere Yàlla bi ak sunnaam. Taraktukum fiikum, mu mel ni da nga ko ne ko lan ngeen fi bàyyeel, mu ne la am rey ni ñaari mbir. Gént bokkul, gént dàqu na, lii xaqiiqa la dàqu na, lii baatin la dàqu na, lii zawxu la dàqu na, lii maarifa la dàqu na, lii la mu saf ko ko macc ko xam dàqu na, lii aarifuuna yi la dàqu na, lépp loo indi dàqu na. Mu ne am rey ni rek, am rey ni ñaari mbir. Mu mel ni da nga ne ko ñaari mbir yooyu mooy yan? Mu ne kitaaballah, téere Yàlla, wa sunnati, sama sunna. Allahu akbar. Yonent bi mën a jàngale, ah moo mën a jàngale. Taraktukum fiikum, bàyyi naa leen nag ñaari mbir, ñaar ñaar, du ñett du ñeent. Léegi ñeneen ñi nga xamante ñoo indi baatin ñoom ko xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax kon dañ ko weddi. Ñi indi xaqiiqa, ñi indi maarifa, ñi indi zawq, ñi indi nangam, ñi indi nangam, loolu noonu vraiment ahlu sunna bég leen te xam ne li ngeen nekk dafa nekk lu dëgg ba pare nag leer nañ, neex a expliquer. Wallahi lazim, leer nañ, neex a expliquer. Taraktukum fiikum, bàyyi naa leen nag am rey ni ñaari mbir. Beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat lu amaat solo, mu ne bàyyi naa leen ci xàll woo xamante ni bu leer nañ, xàll bu leer nañ. Mu mel ne da nga ne ko xàll boobu, mu ne xàll boobu noonu layluha ka nahaariha, guddeem ni muy leeree comme bëccëg gi ni muy leeree moo yem xàll bi. Mu mel ni da nga ne ko ban ak ban xàll bi lan la? Mu ne téere Yàlla bi ak sama sunna. Xanaa lii leerul? Lii dafa leer, mais sénégalais yi ñoom ñoo bëgg lu compliqué, ñoom ñoo bëgg loo xamante daa compliqué. Nit exemple day am soxla rek nga jàngal ko istixaar bi nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale, waaye boobu du ko doy de. Bi nga xamante ne mooy julli ñaari ràkk defal ko boppam du ko doy, foog mu dem ci maamën wala ci keneen koo xamante ni ne ko maa lay fanaanoo wala nangam wala nangam, jox ko lu difficile mu fay ko. Léegi weddi nga waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu tamit lii nit nga ñëw wax ko benn doigt, benn ñaan, day bëgg lu compliqué, mu jaral ko mu ñàkk ci xaalisam. Ku ko laaj 500 000 mu joxe ko, 1 million mu joxe ko, def ko ci xarxa fuufa. Te mu simple li nga waroon def, li nga waroon def mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan yi mu jàngale rek nga jël ko te wàkkeerlu ci Yàlla. Mais sénégalais moo bëgg lu compliqué. Ñoom daal bëgguñu affaire yi mu nekk loo xamante ni day yomb nii. Te diine nag dafa war a yomb, parce Que diine pour ñëpp la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ak diinu yusr, diine dafa yomb. Yàlla ne wa maa jaala aleykum fi diini min xaraj, defaluma leen ci diine loo xam ne jafe-jafe la. Millata abikum Ibrahim. Diine nekkul loo xamante ni dafa compliqué, diine lu jafe lu yomb la, loo xamante ni dafa bu compliqué woon du baax, du baax, parce que am na nit ñoo xamante bëgguñu lu compliqué. Waaye malheureusement wuuteeg sénégalais yi moom na compliqué rek, na compliqué. Maa ko gént, wala sama sëriñ ko gént, wala lii xaqiiqa la, wala lii baatin la, wala lii zawqu la, ku ko mos a ko xam, li mu saf ko ko macce ko xam, wala lii maarifa la, wala lii ilham la, wala nangam wala nangam. Moom daal affaire na jafe. Waaye jox la dara ne lii si téere Yàlla bi la, lii sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ñoom pour ñoom loolu dañ koy xeeb, dafa ndaw. Te loolu moom moo taxoon saxaaba yi texe, toppoon Alxuraan, toppoon sunna. Moo tax imaam Maalik di wax naan xeet bi dara du leen baaxal lu dul la baaxaloon xeetu démb yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xeet bi yow fan ngay jaaree pour baax te jaaroo fa ñi fi baaxoon jaar, muy Alxuraan ak sunna. Ñoom loolu lañ toppoon de, moo taxoon ñu baax. Bu may wax xeet ba fi jaaroon nag mooy saxaaba yi ak ña topp ci saxaaba yi ak ña toppaat, ñooñu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen garanti ne ñii dañoo baax. Xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Mu ne génération bi gën ci génération yi, xayrul quruni qarni mooy ba ma génération teel man yonent bi sallallahu alayhi wasallam, summa alladina yalunahum topp ñi ci topp, summa alladina yalunahum toppaat ñeneen ñi. Mi ngoog, c'est parce que boobu ñoom Alxuraan ak sunna bu set wicc lañ doon dund, amul woon njaxas, yeneen kuréel amu fa woon, yeneen kuréel comme léegi nga xamante ni temps yi la passé am na benn mbokk Cheikh Sidi bu may dégg, Cheikh Sidi bu Mauritanie, naar bu dégg olof boobu ndeysaan, daf moo indiloon benn jour benn liste ci internet bi boo xamante ni lu tolloog 100 tarixa suuf yi. Allahu akbar, ku nekk ak say pratique. Loolu lépp xam nga ni te Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwu ma lu dul ci mboolem nit ñi, te kenn la yónni. Ñu dem ba indi 100, ku nekk fent sa yoonu bopp, 100, ku nekk fent sa yoonu bopp. Temps il est passé, yàgg na tuuti, benn tarixa bu bees xew na fële ne la tudd Maroc. Ku mu neex mën nga génn YouTube nga recherche ko, tarixa karkariya lañ koy wax, karkariya, karkariya. Ñooñ tam seen tarixa bu bees ba suñu jamono jii nii, ba fii may waxee ak yow nii, bu la neexee fental sa yoonu bopp, sa tarixa bopp. Avec Soufiane tout est possible. Ba 21e siècle ba ci fii may waxee ak yow ci heure bii nii, bu la neexee fental sa tarixa bopp, da ngay am mbooloo. Après au fur et à mesure di nga am mbooloo. Mi ngoog, comme ñi fi jaaroon rek, ñoom ñëpp ki ñu ko fent ñëpp kenn lañu woon. Après ay nit di leen topp, di leen gëm, di leen gëm, di leen gëm, ñooñ di am ay doom, mu dem ba nga xamante ni mu nekk nit ñu bari. Waaye bu dee ahlu sunna, ñoom boo ñëwee bëgg a fent sa yoonu bopp, xalaatoo ko sax, xalaatoo ko. Ahlu sunna moom topp saxaaba yi rek, topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye su fekkee ñeneen la nag, ñoom am nañ ci liberté, am nañ ci liberté. Temps yi lan moo ngay gisoon ci Aïda Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Yow xoola benn tarixa bi nekk fii rek, da nga ciy gis ñaata branche ñoo ci nekk, ñaata branche, en pagaille branche. Mi ngo yow nga fent sa yoon di bañ keneen ko fent. Même tarixa tijaan tamit noonu, am na ñaata branche. Kon dem la ngeen topp Alxuraan ak sunna, dëgg Yàlla leer na. Xam naa kon mbokk yi ñu ngi yemale fii live bi, ndax julli léegi mu jot, julli léegi mu jot incha allahu taala. Après mën naa am fii ba ngoon ñu defaat benn live pour décortiquer naka la nit di def ba tënku ci Alxuraan, tënku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que loolu tam lu am solo la. Xam dëgg baax na, Waaye naka ngay def ba tegu ci? Naka ngay def ba tegu ci yoon woowu noonu? Lu am solo la, parce que dafa am ay obstacle, am na ay mbir yoo xamante ni ñoo lay gàllankoor, ñoo lay gàllankoor ba nga tegu ci yoonu Yàlla bi. Mi ngoog, dafa am de gàllankoor yu bari nag, yu bari yoo xamante ni moo lay fekk yoonu Yàlla ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag boo mënee détecter yooyu mbir yooyu noonu, dina tax nga échappé, dina tax nga échappé. Te loolu boroom xam-xam yi dañ koy jàngale, boroom xam-xam yi dañ koy jàngale. Subahaat ak shahawaat yi nga xamante ni moom mooy tax nga bañ a tegu ci yoonu Alxuraan, yoonu tegu sunna si sunna, yu bari la. Te chaque jamono ak ay mbir yoo xamante ni moo koy waral, jamono ju nekk moo koy waral. Yan mbir la? Des fois mën na nekk jigéen, jigéen mën naa tax nga bañ a topp Alxuraan, bañ a topp sunna. Des fois mën na nekk musique, musique mën naa tax nga bañ a topp Alxuraan, bañ a topp sunna. Waaw, des fois tamit say waajur mën naa tax nga bañ a topp Alxuraan, bañ a topp sunna. Des fois tamit jàpp ne suñu mag ñi dañoo baaxoon nangam nangam yu demee noonu, mais affaire bi naka la mën a demee? Naka la mën a demee? Kon ñoom nekku ñoon ci Alxuraan ak sunna, nangam nangam, nekku ñoon ci Alxuraan ak sunna de. Ñoom ci tasawuf lañ nekkoon, te tasawuf du Alxuraan du sunna, tasawuf leneen la. Yooyu tamit subahaat yooyu noonu, lënt yooyu noonu war nañ ko leeral. War na bu la nit yéem, ku nekkoon ci tasawuf nekkul ci Alxuraan, nekkul ci sunna, ci tasawuf la nekkoon. Tasawuf yonente bi xamu ko, jàngalewu ko, tur bi mësu koo wax, amul ci benn xadis bu mu wax ne topp leen tasawuf. Ba ñoom ñuy wax naan tasawuf moom mooy ixsaan. Ixsaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko firi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne nañ ko laaj maa huwal ixsaan, lan mooy ixsaan? Xanaa lii leer na. Jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril ne ko maa huwal ixsaan, lan mooy ixsaan? Wala sufiyanke yi ñoo ko gën a xam? Damay laajte, yonent bi moo gën a xam. Dañ ko wax ne ko maa huwal ixsaan, lan mooy ixsaan? Lu mu wax? An taabudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Xanaa lii leer na. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan mooy ixsaan? Maa huwal ixsaan? Wala da ngeen bëgg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul woon ixsaan lu muy firi? Wala da ngeen bëgg xam ne moom daf koo nëbb, xam na ko mais da koo nëbb? Ñaar yi yëpp boo ci wax musiba la. Yonent bi xamoon na luy ixsaan, moo tax wax na ko. Bañ ko laajee maa huwal ixsaan, saxaaba yëpp toog, Jibril toog. Xadis boobu tam war nañ ko jàngat, parce que xadis boobu noonu xadis bu bëri njëriñ la. Ñu ne ko maa huwal ixsaan, lan mooy ixsaan? Wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggatul arab. Mu ne la an taabudullah, nga jaamu Yàlla, ka annaka taraahu, ba mel ni yaa ngi koy gis. Jaamu Yàlla bu rafet, booy julli def ko comme na mu ko santaane, booy woor def ko comme na mu ko santaane, booy dem Makka noonu, azaka noonu, xeetu tudd Yàlla, leneen ak leneen lépp noonu, nga def ko comme na mu ko santaane. Mu ne nag fa in lam takun taraahu, fi fekkee ne te leer na ni yow mënoo gis Yàlla, fa innahu yaraaka, ndax moom Yàlla moom mi ngi lay gis, ci pour nga rafetal say jaamu Yàlla. Loolu la tuddee ixsaan. Léegi ngeen ñëw tuddee ixsaan tasawuf. Man dama xamul des fois nit ñi ban xel la ñu am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon ne ixsaan moom mooy tasawuf, danaan ixsaan huwa tasawuf. Waaw, danaan ixsaan mooy tasawuf, mu leex. Su ko defee werante dootul amati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon ne tasawuf mooy ixsaan, da koy wax mu leer. Su ko defee nag ñun buñ fi ñëwee di fi wax naan ixsaan noo du tasawuf, da ngeen ñuy wax ne yéen xanaa da ngeen a yàpp yonent bi, te loolu sañuñu ko. Wallahi su ko firi woon, su waxoon ne ixsaan moom mooy tasawuf, bu ma ñëwee fii dama naan ixsaan mooy tasawuf. Waaye waxu ko, nu mu koy waxee? Waxu ko, nu mu koy gëmee? Pour lan? Te moom ñu yónni ko ci man ngir mu jàngal ma sama diine, ñu yónni ko ci man pour mu wax ma sama diine, mu wax ma ne lii mooy ixsaan, ma dem di toppi waxi keneen. Pourquoi? Fan ngeen ko teg? Loolu duma ko def man de, man duma ko def. Keneen ku koy def nag yaa xam, mais man wallahi lazim Lu ma déggul yonent bi sallallahu alayhi wasallam firee ko, duma ko mës a firee. Lu ma déggul Yàlla firee ko, duma ko mës a firee. Loolay mbir mi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Jazakumullah xayran. Xam naa di soññi mbokk yi nga xamante ne xamuñu suñu seen YouTube. Suñu seen YouTube moom mooy Daaru Sunna TV, naka noonu ak beneen bi mooy Ahlu Sunna TV. Ñaari seen YouTube yooyu, wala Abu Jamil TV am naa ko, mi ngoog. Kon pas-pas yëpp leeral nañ ko foofu noonu depuis bu yàgg ba léegi. Waaw, barakallahu fikum, jazakumullah xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.